Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen ñiy seetaan Sibassor TV HD. Waaw, man maa ngi tudd Adama Faye, sama turu comédien ñi gën koo xam ci Bandi Boda. Waaw, may profité di nuyu waa Kaolack bu baax a baax tamit.
Top.
Waa gars yi, pour yéen ñi doon laaj Bandi Boda tur gi fu mu jógee, waaw, tey nag maa ngi Sibassor TV HD pour leeralal leen Bandi Boda li ko waral. Waaw, jamono ji may nekk Kaarang, dama fa nekk, ñëw fa doon fa gan, di fa dund ay moment yu doy waar. Waaw, bu ma liggéeyee ba wàcc, aw ma fenn fu ma dem, aw ma fenn fu ma fréquenté. Fañ naan frontière ba ñu tuddee ko Boda, fa laa doon dem chaque jour. Saa yi ma wàccee sangu, fa laay dem toog ba yenn heures yi, jugee fa dem tëddi. Waaw, loolu ba ma fa jugee nag, après ci laa xool xoolaat war a am turu comédien, xam ne Boda sagal na ma te Boda yàgg naa faa dem di faj samay soxla. Ma ne non, le nom d'artiste du ma ko tuddee dara lul Bandi Boda. Pour ñu doon laajte tur bi, Boda turu frontière la. Yéen ñi ko doon laajte, frontière laa tuddee sama bopp. Waaw, aar nag li ma ci dugal, aar daf ma neex, aar daf ma neex, dama ko bëgg. Loolu ma dugal ci aar. Aar maa ngi ci dugg depuis 2010 ba léegi, te li ma ciy séntu bëri na, li may séntu ci aar bëri na, te incha Allahu rabi Yàlla dina ma ko may. Ndax bu nekkee affaire comédie rek, bu nekkee mbirum comédie rek, mu ngi ci man ba mu jeex, mu ngi ci man ba mu jeex tàkk. Te incha Allahu rabi danaa ko génnee, dinaa ko génnee, dinaa leen ko woon. Te waaw, man maa ngi dëkk Kaolack, Kaolack laa dëkk, dëkk Mboose, mais nag Sibassor laay liggéeyee. Waaw, aar nag li ma ciy séntu dafa bëri, bëri na, yaatu na. Waaw, képp ku ma soxla tamit, boo ma contacter, incha Allahu rabi danaa liggéey ak yow, parce que dafa nekk ci man, aar dafa nekk ci man te dama ko bëgg. Waaw, li may séntu ci waa Kaolack ak waa Sibassor ak àdduna bi partout, li may séntu ci yéen mooy soutien, dooleel ma, yokku ma fit. Waaw, ba Yàlla may ma ma yegg fi ma bëgg a yegg ci aar, parce que dafa doon loo xamante ni sama deret la ne, mënuma koo ba. Non, non, mënuma koo ba. Waaw, fi may jeexalee, maa ngi remercier samay fans bu baax a baax a baax, di remercier Sibassor TV HD ak ñi mu àndal, yéen ñi ma woon yoon bi. Waaw, amuñ seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Waa